Màgg muy baatu cheikh yi. Baatu cheikh yi nag, li mu signifié bëri na. Baatu ustaas mën naa dugg ci biir, lépp mën naa dugg ci biir. Biñ ko woowee, mu mel ne Oustaz Bachir wuyu na leen ak ñi mu àndal, na leen lan moo xew. Xale yi ne ko li ñu bëgg daal du len lu dul nga jàngal ñu téere Yàlla bii di Alquranul Karim. Loolu la xale yi daal di wax. Mu mel ne Bachir jéem boppam ak ñi mu àndal laaj leen lan moo tax ngeen bëgg a jàng Alquranul Karim. Ñoom ci jëmmi boppam ñoo tourné waat répondre ko ne ko dañoo bëgg, waxuma la ngay na, waaye waxuma la Paal, waxuma la Ndar, waaye waxuma la sax Sénégal, waaye adduna bi yëpp dañoo bëgg subaa ngoon, guddee bëccëg, laylan wa nahaara, Alquran Yàlla yi di jolli subaa ngoon. Loolu lañ ci bëgg. Moo tax ñu ne cheikhi, cheikhi allimni alqurana li uattira minhu al akwaana. Waaye it ñu am leneen luñ ci indiwaat, muy wa urattilahu wa ujawidahu wa urawiya minhu zam'aana. Ndax Alquran dafa am nuñ ko miinee di jàng. Du ma ne njàng mi demeewul ni mu war a demee, waaye bu demee neneen nu dul noonu te gën a rafet ñu jël, ndax lu rafet lu ne am na lu ko gën a rafet. Te Yàlla mi nga xam ne moo moom Alquran wàccee ko fii ngir ñu ci nab nabi, moo wax ci Alquran ne wa rattilil qur'ana tartila. Kon Alquran dañ ko war a jàng bi tajwid wa tartil, ci lañ ko war a jàng. Bu ne tajwid ak tartil nag du mooy baat bu neex, waaye fexe ba xaraf bu nekk nga jéem sa kemtalaay kartan jox ko ak xam, mais jox ko li nga xam ne moom la gën a yeyoo it moom xaraf woowu. Loolu la ñuy tuddee tajwid. Loolu daal gis nañ ne ñoom xale yi, bu ko asaatiise yi taxawoo def ko ci ñoom, yëg nañ ne am na mar bu nekkoon ci ñoom boo xam ne yàgg na ci ñoom, muy mar boo xam ne yaakaaruñ ne am na lu ko mën a nandal lu dul Alquran Karim. Moo tax mu ne wa urawiya minhu zam'aana. Loolu la ñu bàkkee li nga xam ne mooy asaatiise yi daal dugg si. Kon fa tabarakallahu, yaa ustaas, yaag ñi nga xam ne yéen a ko ànd, xale yi wax nañ leen, nee leen cheikhi, cheikhi allimni alqur'ana. Bi nga leen laajee liñ la tontu, dégg nga ko, mooy lan? Li uattira minhu al akwaana wa urattilahu wa ujawidahu wa urawiya minhu zam'aana. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne am na tawfiq, am na ndimbal, Yàlla na saa Borom kàttanal leen ba li ngeen bëgg a def ci xale yi ak li nga xam ne xale yi dàngaaj nañ ko pour def ko, Yàlla suñu Borom jàppandal lépp da ngeen def ko ci ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi lay jéggalu bu baax.
Jël sa temps nga wax rek li nga war a wax.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعين به ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, ñi fi teew ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi topp, ñu ngi leen di nuyu, nuyu Islaam, te di leen ziyaare, te itam di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ci barab bi, ci jamono bu jafe bi, jamono bi nga xam ne jamono bu tolloog nawet la, tàngaay wi ak coono yëpp ñu ngi leen koy massawu. Di dooree ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy njiital dëkk bi di suñu baay, Baay Njawar Gay, ak ki nga xam ne moom mooy njiital imaamu dëkk bi di al imaam Osman Gay. Ñu jottali ñu suñu nuyoo mbooleem ñi nga xam ne ñoo ëmb daara ji ci ay wayjur ak i soppe ak i xarit, ñu joxal ñu nekk nuyoo boobu. Wax ji du gudd, day tënku rek ci ñetti mbir yépp rek di dellu siwaat ci mbir mi nga xam ne moom la ñu bokk, te bokk giñ ci bokk mooy yéen ñu ci boole, ndax seen yëf la, ngeen jël ko dénk ñu ko. Dénk ñu nag li gën a foor ci yéen, muy seen xol, muy seeni xol, muy seeni njaboot yu góor ak yu jigéen. Am ci ñun yaakaar pour loolee nga xam ne suñu baay rahmatullahi alayhi ak suñuy sëriñ góorgóorlu nañu ba def ko ci ñun, ngeen am yaakaar ni yéen itam ni loolu ñu fasal yéene ko def ci seeni doom. Kon mënuñu tudd lu bari li nga xam ne yëkkati ngeen ñu ko jox ñu ko, ndax bu doon kenn rek bari na bariwaay goo xam ne amul fu mu yem, rawatina nag ba ngeen yëkkatee kenn ku nekk njaboot ga mu am, moo xam ket benn bantal la wala ñaar wala lu ko ëpp, jox ñu ko, ñu nekk ak ñoom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen masawu coona, di leen jéggalu ay rëcc-rëcc ak njuumte yi nga xam ne dana ci am, te li ko waral mooy matadi doomu aadama. Waaye suñu yéene mooy loolu nga xam ne moo gën a foor ci seen dund, ndax waajur wu nekk la mu ñaan Yàlla mooy bàyyi fi njabootam, comme dem mënta ñàkk, ba loola mu taxawee woon njabootam taxawee ko ba taxawee leneen lu ko. Kon jox ngeen ñu lu rëy, xam nañ ko it, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy tax doomu aadama bi réussir ci bépp jubluwaayam, Yàlla na ñu ko defal. Amin, mën na ko. Mu mel ni bu ñu xoolee démb, bu fekkee dañ ko séddale ñetti xaaj, amoon na benn résultat boo xam ne amoon na fi ci daara ji, muy ñëpp nemmeeku woon nañ ni, wax dëgg Yàlla, baa ñu bëri nemmeeku woon nañ ni daara jii kat daara la joo xam ne ku fi indi sa doom danañ ci góorgóorlu ba delloo la ko ci gën jaar rafeti delloo, moo xam ñun dañu pare ci moom wala yow yaa ko soxla, ñu jox delloo la ko ci gën jaar rafet dellu. Loolu amoon na fi bu njëkk. Tey itam ñu ngi ciy góorgóorlu. Looloo waral tax ñu nit xam gi ñu xam loolu, ñu nit ñu ànd ak suñuy nawle yoo xam ne pas-pas boobu ñu am, ñoom it moom la ñu am. Ma jëkkee ci ku mel ni al ustaaz Mohamed Mbay mi ngeen xam bu baax, teg ci al ustaaz Mouhamadou Nazir mi nga xam ne moo yoroon léegi micro bi, ak al ustaaz Daouda Fall mi toog, ak soxna Salimata ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci daara ji di magi daara ji. Di dalal seen xel ni liggéey boobu nga xam ne gisoon ngeen ñu defoon ko démb ba ñu fi jaaroon, wax dëgg Yàlla, seeni waajur kontaan nañ ci, jàng nañu alquran, am nañu yar, am nañu teggin. Waaye njàngum alquran moomee tax na itam seen yeneen yëngatu àdduna gën na développé, gën na yokku. Taxawaay boobu nag lañu gis, moo tax ñun tam ñu gën a sacrifier suñu bopp, gën a taxaw ci loolu.
Waaye itam da di Wolof Njaay nee na ku lim juum, waaye ànd ci itam ak soxna Mbaye mi nga xam ne moo nekk ci taxfiis ba. Kon ci loolu rek ci lañu nekk pour bëgg li ñu defoon démb ba ngeen ni alhamdulillah, ba bari na ci ñoo xam ne wayjur yoo xam ne bu amee sax koo xam ne dafa ñëw rot si ci dëkk bi dëkk fi, dañ naan ko bu laajtee ban daara laa war a yóbbu sama doom, dañ naan ko yóbbu ko ci daaray ngay na. Boo demee day daa fa fekk ustaas boo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nag daf daan naan jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali rek am, ku Yàlla dimbali rek moo am. Te muy wax bu dëgg, jàmbaar man jàmbaaruma, waaye sama baay moo jàmbaar. Defuma dara, sama baay moo def. Ndax bu konteeg suma baay leneen lay doon, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolu tax équipe bii ngeen gis ñëw ngir jàppale ñu, ànd ak seen góorgóorlu, ànd ak itam seen fulla ak seen fayda, ba tax loolu ngeen amoon yaakaar ci man, ñoom it loolu gën a yokk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba loolu gën a sotti, Yàlla jox leen ñoom itam yeneen place yu gën a kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi sant waajur yëpp, di leen gërëm, di sant dëkkandoo yëpp, ndax day bu nu dikkee ci dëkk bi toog fi di liggéey, man fi am li mu at yu néew ñu fi amas néew, mooy jàmm, ngor ak jàppale ak yaakaar ak sutura moo waral lii. Bu ñàkk nag xatta ba ci nit ki kër baayam bi mu juddoo, waajuram wu jigéen nekk fa, ay ñu mu bokkal ndey ak baay ne fa, muy gis lu ko naqari ak safaan, waaye yooyu yëpp moo àdduna ànd. Waaye ci li rafetal ci ngay sukkandiku, xam ne ña ca desit ñëpp noonu lañ mel, ndax doomu aadama tayul la mu def, moo xam lu baax la wala safaan la ci benn côté. Ci loolu it danañu gërëm magu daara jii di Baye Ndagg Njaay ak Ana Gueye ak mboolem. Suñu waxee ñaar ñooñu rek dañuy wax yóbbaale ñu topp ci seen ginnaaw ñëpp, ndax liggéey bu rëy bii ñoom ñoo ko waral, donte nag mooy loolu. Kon ñu ngi wax ñëpp rek ni leen gën leen am yaakaar, gën leen am xel mu dal, ndax seq naa ko samay nawle yoo xam ne yaakaar naa ni du ñu bàyyi mukk liggéey bi yàqu ci seen loxo. Ci loolu ñu ngi gërëm al ustaaz Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo nekkoon ca taxfiis ba, te Yàlla dogal jamono yi paase mu continuer nekk feneen, waaye liggéey fi liggéey bu rafet, bu jub, bu jaar yoon, amoon volonté lool ci gone yi, nekk ñoom guddi ak bëccëg. Kon ñaari wàll yi dem na. Beneen wàll ji mooy insha Allahu rabbi li Yàlla maye woon bu ko nanguwul, da ngeen gën a gis ci kanam tuuti bu yàggul dara lu ngeen doon xaar, muy ay gone yoo xam ne insha Allahu rabbi fii ngeen gis tey ay gone taxaw fi di jàng benn saaru Alquran boo xam ne ay ñetti aaya lay doon wala juróom, di jàng ñaari aaya wala ñetti aaya, insha Allahu rabbi ci barke Alquranul Karim, barke Souleymane Gueye mi nga xam ne sama maam yàgg nee na keroog bi ma jógee ko Mbondi di ñib si Kalasaan, dañu jékki-jékki rek dégg borom dënn buy riir, ndekk mooy tari kaamil Alquran di yegsi. Bi muy agsi ci teen mi ñu daan naan teenu gone yi, ci lay naasi di yegg. Barke Alquran jooja du yàgg dara Daa ngeen gis gone goo xam ne daañu ko géewal muy xëy di taxaw di tari kaamil alquran ba mu jeex, incha allahu rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Lu mu laaj rek ci poos, ci doole, ci xel, danañ ko def. Kon ngeen gën a continuer di am yaakaar. Di leen wax itam ni ñaari daara amu fi, benn daara moo fi am, lépp ngay naag raw ko moom ak li ko wër. Lan moo waral tax ñu sos madrasatu tahfiisul Quran bu Ali Yaasin? Bala ñu koy wax, lan moo tax ñu tuddee ko Ali Yaasin? Mooy Mayasin Kumba di maam ci imam bu mag bii toog, di maamam, moom moom tur boobu di sunu maam ñun ñëpp xam na ko bu baax. Tur boobu lañ ko jox ndax lan? Nit ku nekk dafa am fu mu jaare, nit ku ne dafa am fu mu jaar. Fa nga jaar nag di ko xeeñeeku moo waral ci tënk rek turu Ali madrasatul Qur'an Ali Yaasin. Ñu ne madrasatul Qur'an ngay ne Ali Yaasin, changé wul ci tur bi dara, déedéet. Nit dafa war di yëg boppam ci li muy def, au lieu que nga dem wuti turu jaambur. Te nag sa baay am lu baayam def ci moom, baayam am lu def ci moom, goree di paase wul nga wacce ko fa dem di wuti turu jaambur. Loolu donc waral bañ goree di, bañ goree di delloo bàttu ci ndaalañ naa ne. Ndax ñun kat kalasaan gii la ñu jàngi alxuraan, kalasaan gii imaam bàcc mii, kalasaan gii la jàngi alxuraan, kalasaan gii la jànge xam-xam. Ay nit yàlla yu volonté jaay seen adduna, ñu mel ni ñi fi toog, ñoo ñu jàngal alquran, jàngal ñu xam-xam, wala déet? Te wallahi ku topp ci ginnaawam, dégg mu jàng alquran, gis ko mu taxaw ci minbar, da nga ne xanaa kii bu dee alquran nga ne Kokki la jógee ko, bu dee xam-xam nga ne xanaa mbos la jàngee wala bitim réew. Loola nag liggéey boobu moo waral Ali Yaasin, imam, loola waral Ali Yaasin, du leneen. Waaye dafa am lu doon ñurux ñurux ci suñu xol fu mu toll. Def nañ ci njàng daara ji ay at te mënaguñu jàngal kenn ku mokkal alquran. Ndax lan? Sa doom 8 heures wala 9 heures lay ñëw ci daara ji, 11 heures mu wàcc, wala midi 1 heure mu wàcc dem ñibbi, 3 heures wala 4 heures mu gontu si, 18 heures mu wàcc, ma nga lay jàppale ci liggéey ba, ma ngay dem école. Kon pour mu mokkal alquran du yomb ci moom. Ñu ciy gërëm bu baax sëñ Ibrahima Faye ak Abba Dieye. Abba Dieye daf ma fekk sama kër, ma wax ko wax ji, mu ne ma maay ba amul ku ma jiitu. Ma ne ko kenn jiitu la, mu ne maay premier. Ma waxtaan ak soxna Salimata, ma waxtaan ak Ibrahima Faye, mun ma ba amul kenn ku ma jiitu. Ma ne ko am na ku ma jiitu, mu ne kon may deuxième ba, ma ne ko waaw. Waxtaan ceeg soxna Salimata, mu wax ma kàddu boobu, mu jël doomam bu jigéen indi. Kon ku ñëwaat ci daara ji rek, ñii ñoo la wan yoon wi. Kon loolu doon ñurux ñurux suñu xol mooy yàgg jàngal fii, yàgg nekk ci daara ji ay at te jàngaluñ ko mokkal alxuraan. Ñu ne li teree ñu mokkal alxuraan, jàngal ci daara ji ñu mokkal alxuraan, donte que nag am na fi ñoo xam ne wallahi lancimi kàng fóoni yabu leen. Mas naa toog ca tool ya di waxtaan ak benn nit ci daara ji, ma ne ko kaay ma won la ni daaray ngay na am na fa yoo xam ne ay xaafis la ñu bañ ni mini xaafis la. Mu ne loolu mënu ne. Ma ne kar téléphone bay ji bi, ni ko aaya, ma tegal ko 10 aaya bay ji bi sa aaya sàngam fu mu nekk, mu ni saar sàngam. Ban aaya la? Mun ma aaya sàngam ba aaya sàngam. Ba 10 aaya yi mat, ma jël cinq aaya, ma ne ko bàyyi ma woon la ko jigéen. Ma woo Ndey Njaay, ma ne ko aaya sàngam fu mu ne? Mu ni saar sàngam. Fu mu fa toll? Mu ni sàngam, ba mu jeex. Ma toog Croisement di waxtaan ak croisement raw di waxtaan ak benn waay, ma ne ko bàyyil ma woon la ne la daara ji am na fi jigéen joo xam ne miraas da ko peeg te ci daara ji la ko jàngee. Man ni kër téléphone Ndey Njaay ne ko ku faatu bàyyi doom nangam nangam, soxna nii def nii, niñ koy donalee? Mu ne ma nangam nangam nangam. Ma jëlaat beneen, ku faatu bàyyi doom nangam ak jabar nii nii nangam, mu ne ma nangam. Mu ne ma lii am na ci daara ngay ne. Ma ne ko wallaahi ku ko mu ma ku doon wax la fu mu nekk. Ma ne ko mu ngi Ndakaaru. Fu mu jàngee? Ma ne ko ci daara ji. Mu naa ma ne ko bind na teesam. Loolu am na fii ci daara ji, lu ngeen yëgul, ñu bëri yëgul woon loolu am na. Sëñ Fallu li ñuy taxu ñuy wax Al Azhar ñoo ko jëloon 2 at yi paase, te xam nga ni madrasatul Azhar como du fa jàngale. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon démb liggéey boobu amoon démb, noonu la ñu bëgg a renforcer, moo waral équipe bi ngeen di gis. Konoon loolu rek moo waral ñu mel ne ñaari daara la, mais benn daara la. Lu bëgg am na ñoo xam ne bu ñu sañoon seen doom mokkal alquran doog a dem école. Fi may tëjee foofu nag mooy ñu ngi jéggalu ci waajur. Am na waajur yu bari yoo xam ne ndax bésu tey bi la ñu am pour mën a leeral, ndax boo wootee assemblée générale yu bari duñ ñëw. Am na waajur yoo xam ne dañuy indi ca daara ja xale bu am 5 at wala 4 at wala 3 at wala 6 at, yàkkamti lool. Buñ yàkkamti, mag ñi dañ daan naan nguuru 7 at bu ma ko yàqal kenn. Kon ba mu demee ba jamono soppeeku, gone gi nga war nga gaawantu damm ko balaa am 7 at, bu leen yàkkamti. Léeg nit jàmbat sama doom feregul ijja, am na ci daara 2 at, kañ nga ko fi indi woon? 3 at la am, 4 at, 5 at. Daanaka gone googu xam nga nu mu toll, moo mag mu màggat ñoo 90 at ñoo yem. Këll këliñ la sëñ Fallou doon rax radiyallahu anhu doon naan moo jik mag këll këliñ, lekk du ba suur këll ni këliñ tëdd nelaw. Gone bi nga xam ne yaayam da ko waroon uuf ci wetam, mu lekk mu suur, mu boot ko mu nelaw, kooku boo ko ëmmee ci daara ji bëgg mu miin alquran la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag boo bëggee yàkkamti daal sikk borom daara ji, sikk ñu fay jàngale, te wax dëgg Yàlla fekk daf ca yeggagul, xelam moo ubbi koogul. Yàlla may nañu ci jàngale loo xam ne bu gone tolloo fee, yaayam wala baayam jàpp ci loxoom ba yegg si ci ñun, man nañu laa wax ne la gone gii bu góorgóorloo dana mokkal alxuraan, wala gone gii kat nañ ko jàngal bu mu xam diineem mu dem defi leneen, waaye mënul mokkal alxuraan. Wallahi alasim. Waaye nag du loo war a wax ni ñëpp dundee yaakaar rek, ndax jàng alxuraan farata la ci dund, xam sa diini farata la ci dund. Loolu way juri ñu koy bàyyi xel, xam leen ni lekkuñu, naanuñu, nelawuñu ngir gone yi mën a mokkal alquran, mën a am xam-xam. Ku ci mënul mokkalin nga miin ko. Daara jaa ngi nii, boo fi tasoon léegi 10 kaamil, gone yi yu jigéen ñi góor ñu ndaw yi léegi jàngal la ko. Loolu moom yéen ñëpp xam ngeen. Léegi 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 10 kaamil léegi ñu jàngal leen ko. Ah, loolu macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sakku ci yéen seen ñaan, di may leen nag ne képp kenn, góor wala jigéen, mag wala ndaw, ku gis loo xam ne jàpp nga ne lii jaarul yoon, bul ko wax ci mbedd mi, bu ko naqarlu ci soxol, téye ko, woo ñu téléphone boo mënul ñëw, daañu la dalal, waxtaan ak yow ci yar ak teggiin. Bu fekkee loo xamul woon la, ñu xamal la ko, bu loo réeree ñu dimbali ca, ñu ànd liggéey. Bi may tëjee mooy daara yëpp ñoo bokk, yëpp yem nañu, amul ñaari alxuraan ñuy jàng. Koo xam ne gis nga ni sa doom ci daara jii la nekk, waaye gis nga ne réussiram mënu fi nekk, li gën ci gone gi, yow moom jàll nga wéy, waaye li gën ci gone gi ngal la waay, muy daara ji muy beneen daara, waxtaanal ak sëriñ daara ba mu yeewi ko mu dem feneen ndax mu réussir. Waaye rafetul nag, man ku gore laa de, wallahi ba ma ñëwee maa woote ndaje togg añ bu mag, mbooleem azatis yi ci tund yi ñëw fi fekkoon jamono, woo leen ba ñëw, man leen te booba amaguma fi 6 weer, amaguma sax 100 personnes. Man leen.
Dem dikk ji am ci daara yi nañ ko arrêté. Xam nga nuñ ko mën a arrêté? Nañ waxtaan bu juboo. Gis naa ne tailleur yi ci dëkk bi sax, bu nit dee jàng métier ci atelier bii ba di yàgg mu dem ci beneen atelier bee, faaw ñu xam lu ko jëlee fee. Bu dee jubadi xale bi la wala way juróom moo bari problème, xam nga fan laa jàngee, fan laa continuer métier, waaye du ci dëkk bi. Lu tax ñun boo daara borom daara yi mënuñu ko? Waaye nag fi ngaa gis nii nag, ñun ñoo fi gën a mën a woote juboo, waaye ñoo gën a juboo di ko. Ñoo fi gën a mën a woote bennoo, waaye ñoo gën a tàqali ko. Yëgante wuñu, maanaam amuñu benn information bu dox suñu diggante. Ngal la waay, képp koo xam ne sa doom nekk na ci daara yi ngay na ji, wala beneen daara ngay na, wala beneen daara ci dëkk bi, ba nga gis ne xale bii kat réussirul fii, toogal nga waxtaan ak sëriñ ba mu yeewi ko, mu dem feneen, ndax mu réussir fa, te nga bañ ko fa génnee tàngalu xolu, tàngu xolu sëriñ boobee. Man ñaari nit ak 10 nit laa yemale, 100 nit ak 1000 nit laa yemale. Liggéey doo nga ma tax a jóg, ñëpp it liggéey leen tax a jóg, ndax kenn ci ñun amul ci daara yi ñaari dërëm. Bu doon daara yi rek yelwaane nañ. Ndimbalu Yàlla dong na woon jàppale ñun asatis yëpp, waaye bu dul woon ndimbalu Yàlla, ñun ñëpp bu ñu jàngalee ba wàcc dañuy gàddu suñu pot di yelwaan. Waaye jaral nañu ko nag, du man rek, waxaluma sama bopp. Képp koo xam ne yaa ngi yori daara, wallahi daara jaral na la nga jàngale ba wàcce, gàddu sa pot dem yalwaane lu sa sorox soxna ak say doom dundee. Ñu ngi leen di jéggalu, di wax ni Yàlla Yàlla ñu may ñu fekki waat ak beneen yoon ak jàmm ak salaam. Yàlla Yàlla ñu may àggale ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tàccu leen ustaas, macha Allah, ci kàddu yi am solo yooyu. Sa Yàlla sa borom bi fay lu mu guddal sa fan, yokk sa wér, ba mébét bi nga xam ne am nga ko ci xale yi, yaa nañ ko bokk ñëpp, suñu borom subhanahu wa taala mottali ko te muy njiglaay wooy guddi. Waaw, ndax yëfi moo xam naa ne du dara rek lu dul bëgg lu baax, te bëgg lu baax mënta weesu lii, ndax yaakaar naa ne ci kaw suuf moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala amu fi lu ëpp lii, te ñu nit Yàlla andi wuñu fi dara lu dul ñu jaamu ko, te jaamu giñ koy jaamu mënuñu ko jaamu te xamuñu ko. Kon dafa am ci yoon woo xam ne ci lañ mën a jaar ngir mën a xam nan la ñuy jaamoo sunu borom subhanahu wa taala, te yoon wi mooy wii. Ndax li ngay jàng muy alquran, boo paree ci alquran wala bu sa alquran dëgëree, yal nga cay teg ngir bu dee xeetu julli la, wala bu dee woor la, wala bu dee leneen ak leneen yépp, après ci daara nga ko mën a amee. Kon yaakaar naa ne kaw suuf daal.